12 12 file ci 313 digital. Internautes yi nga xam ne ñi ngi bëgg a participer en tout cas ci thème yi nga xam ni am na keneen koo xam ne mi ngi ci ligne bi, dañu koy jël ni ko asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ bi, foo ñu woowee?
Mouhamadou Bara.
Waaw.
313 digital Mbour.
Alaaji Ndaw Mbour, ñi ngi lay siyaar.
Waaye sang bi, namoon naa la waay.
Alaaji Ndaw, Alaaji Ndaw, gëj nañ déggante lool de.
Wallaay, naka Touba?
Ña nga fa, ñu ngi si jàmm baax.
Waaye yàlla na Yàlla fay suñ maam ju baax jooju waay.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaw, li ma wax gars yi na leen waaru rek, pas-pas rek, ngëm-ngëm rek moo ko may lépp lu mu am. Kon képp ko fay dem rek, jàngee loolu ci moom. Aywa, ñu dem ci waxtaan wi.
Allez-y.
Gis nga Bara. Yàlla bu rëddee nga effacé. Mu rëddaan nga effacé. Da lay effacé ba pare rëdd sa kaw.
Dëgg wér na.
Gis nga Yàlla. Garab gi nar a doon penc, law bi du ko gis ba teg ko dafa tegoo simiñ. Gis nga Yàlla ji ba pare pour taw. Kuy béy mu tawal la, ku béy mu tawal la. Ku bëgg mu wàccam ndoxam, ku bañ mu wàccam ndoxam. Gis nga Yàlla jonoon may lam mayoon maam Jaara Buso, suñ maam ju tëdd jooju. Ba léegi jigéen gu liggéey lu toll lam liggéeyoon, Yàlla may la ko, ndax Yàlla màggatut. Yàlla lim mayoon suñ maam ji ti moom maam Fàddu Wele. Ba léegi jigéen gu liggéey, Yàlla may lu toll noonu. Yàlla mbaax gi mu def ci Xaadimul Xaadim radiyallaahu taala anhu, ku nar ku war a futteeku liggéey lu toll li mu liggéey, Yàlla may la lim ko may rek, parce que Yàlla koy ma koy maye. Kon nañ nangu ne Ousmane Sonko, Yàlla moo ko def ci xoli doomu aadama yi. Gis nga ko fi waa Sonko namoon naa la, ñu teg la sanction yooyu, affaire caaxaan la. Waxuma la dara, xam nga stade lañ koy waxee. Foo mooy jàkka laa raw, fu mooy ak jàkka, wax naa ko gars yi, maa leen jox ndigal loolu. À part jàkka, fu ci way taw Sonko namoon naa dina takkarnaase.
Jàkka yi, déet waay.
Waaw, à part fu mooy jàkka képp laa la wax.
Ah, fu mooy, ah d'accord, fu mooy jàkka D'accord.
kese. Waaw, fu mooy ak jàkka kese laa la wax de. Fu ñuy jaamoo Yàlla kese. À part foofu, fu fi way taxaw Sonko namoon naa dina ci dal. Parce que xamal la. Ab jullit la. Xaafisul alquran la. Doomu sénégalais la. Liggéey na ba Yàlla may ko lim ko may. Ndeyam liggéey na ko baayam. Sénégal yi xotti seen xol def ko ci kooku, du man, du yow, du keneen, Yàlla la. Yàlla mooy xool benn Bara Kébé, jël xool Sénégal yi yëpp dugal ko ci. Moom day dem ba mbir mi dépassé ko, fekk moom loolu li ko war a sax xamu ko. Benn étranger bu ndaw lay doon diggante mook Yàlla. Li may digal gars yi daal, à part jàkka ak juma, fu mbooloo dajee, Sonko namu leen na takkarnaase. Buñ demee si juma ji na ay jàkka, nañ jaamu Yàlla, ñaanal ko Yàlla, Yàlla génne ko si natt yi mu nekk. Waaye à part yooyu, marché yeeg stade yeeg fépp fu si waay dem, Sonko namu na takkarnaase ba xam ne moom nit ñi wala nit ñi ñoo leen moom. Ñoom nañ bàyyi xel ne futi président bi génn, billahi wallahi tallahi, barke alquranu karim ak takkusaan gi mu wirde salatul fatiha, président bi ñëw di génne Benno Bokk Yaakaar, tu génne APR. Loolu ma maa leen ko wax, bind leen ngeen signé. Nañ bàyyi yi ñuy def, nañ jeexal nañ fu ñu dem. Gàmmu gi moo des. Macky Sall bu demee ci gàmmu gi na tàggoo, Antoine Diome bu demee na tàggoo. Déwén incha Allah président ko la élection yi amul puus, amul randal. Ci kattanu Yàlla suñu ba même bu ñu doon élection yi, ñoom dañ leen di buddi teg fa ba pare, bàyyi élection yi noonu, bàyyi élection yi noonu ba det ba ñëw ñu dox ko wate, waaye ñoom dootuñ fa toog. Macky Sall instant bi mu mënoon a multiplier suur yi ak weer yi ak bés yi ak waxtu yi, mu ñëw mu jóge fa sax day baax. Kebe, Kebe, Sénégal dañoo sonn. Kebe, Kebe, gars yëpp triste jamono ji. Dafa am benn waay boo xam ne dafa lukk sama laaj ci, daf ne mënatoo gis ko takka tey, Kebe. Mënatoo gis tey dëkk bi koy gis rek nga gis ci kanamam ne kii mu ngi très bonne condition. Amul, amul. Yaa gis kuy dawal otoom, accident yu bëri yëg yëpp, yaa gis kuy dawal otoom nga di ko ñee. La nekk ci xolam tey bu la ko yebbiloon rek, barke alquranul karim, yow da ngay yéemu ci Yàlla.
Ñëpp stressé.
Dëkk bi ñëpp triste, dañoo xiif, mar, sonn, ndax nga amee sa doom ñu tëj ko, nga amee sa baay ñu tëj ko, nga amee sa jëkkër ñu tëj ko, ki daan liggéey ci kër gi dépend ñu jël ko tëj ko, journaliste bi wax ñu jël ko tëj, kenn ñemee tëdd wax ci kaw suuf. Loolu boo demee ba convoqué ko saw askan, ragaluñu la. Mais jamono ñu toll, nit ñi dañoo jaaxle ba xamante fu ñu jëm. Instant bi toll, gars yi mer nañ mer goo xam ne dem nañ élection moom, incha Allah avant 10 heures, Benn Bokk Yaakaar moom incha Allah opposition la ñuy dem ci kattanu Yàlla. Loolu moom amuñ dara xel ñaar. Bu leen neexee sax juróomi candidat buñ fi uti, dañ koy toroxal képp, waaye kenn du ko wateel, xanaa ko rep. Mooy yow Macky Sall mi lu ñëwoon ci àdduna dañ fa teg ñun nga di ko wateel, xanaa ko rep koy wateel. Gis nga Sénégal yi, nañ bàyyi caaxaan yi. Doomu aadama bul xool ne yaa ngi toog si muy dox. Yow bokk yow kenn boo nekkee si toog muy dox, yaa ngi amee sa famille lu mat 50 personnes yoo xam ne te ñu ci guddi gu ba setagut. Yow booy dem topp benn Antoine Diome wala benn Malick Sall wala benn Mansour Faye mu di tooyal sa ceeb, xalaatal ñaata doomi baay ak ñaata doomi ndey nga am ay jarbaat yoo xam ne tey buñ xëyee duñ am luñ lekk.
Am na ñoo xam ne tey bañ amee 20 ans ba léegi ñu ngi liggéey, am nañ 50 ans ba léegi mën nañ ko ñu am ne bu baax. 8 heures ngay xëy wàcc 20 heures wala 21 heures, mais boo ñëwee li nga am boo ci reeree day jeex. Waaye léegi am ponkal moo xam ne gars yi dañoo dem ba nga xam ne am na liggéey boo xam ne ñàkk a liggéey ko gën, parce que liggéey te doo am toog benn place xaar fa Yàllaa ko gën. Da ngay jàng ba pare jël say papier di déposé, nga am baccalauréat, am doctorat, am lépp. Nga gis koo xam ne ba fa bu baax sax amu ko, nekk directeur société wala ñu def ko am ministre. Suñ ministère yi yëpp nga gis ñu bëri koo ci waxoon génne na bac du la ko génneel. Bac laa wax, bac. Bac business dong la dugg ci état. Wax Ousmane Sonko lu ñaaw, ñu jël la yëkkati la. Wax Ousmane Sonko lu bon, ñu jël la takkala ndombal tànk gën a dijj googu. Nga saaga Ousmane Sonko, yëkkati la parce que nga takk Ousmane Sonko, ñu dàq la. Ngir siis nga atte dëgg, ñu jël la sànni la Tambacounda wala Kédougou. Boo fekkee nangu nga toroxal opposition, ñu yëkkati sa garaat yu Kébé. Bu ñu demee bëriwul tollu foofu. Réew moomu képp ko jullit, képp ko doome soxna, képp ko am xam-xam, war ngaa ñaan réew mi xam ne fa mu jëm baaxul. Ñi nga xam ne nag ñoo teg réew mi ci guutu googu, buñ leen wax lenn, nan leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér, may ñu wér, Yàlla may leen xel, may ñu xel, Yàlla may leen condition yu baax, may ñu condition yu baax, ñu dem ba 2024 sa ngoon ñu fekk ko si ba si dimanche boobu. Kon ñu xam ne lépp dëgg la. Wallaay xasim jamono ju toll kaso dem nañ ba nga xam ne ñu bëri amuñ xamuñ français, xamuñ dara, mais xam nañ ay droit. Gis nga état wu Macky Sall lañ ko xamee. Yaa ngi dégg, retour de parquet, bracelet, retour de mandat d'amener, mandat dépôt, loolu rek lañ fi nekkee. C'est-à-dire que dañoo dem ba 5 ans yi mbaal Ousmane Sonko lañ fi nekk ba liggéeyuñ dara. Mbaal Ousmane Sonko lañ fi nekk ba liggéeyuñu dara. Litre diwlin kenn mënu koo jënd, ceeb kenn mënu koo jënd. Li ñu war a focus dafa bëri, mooy dund bu seer bi nga xam ne ñaar ci guddi gu ba setagul ñu wax si. Ana 40 milliards yi ñu wax ne moom, 400 milliards wax ne moom leen dugal Touba. Tey Touba mu nga mel ni géej gi nga xam ne moo nekk Mbour, gaal yi di si dugg. Pourquoi ça? Mais gouvernement bi na fa dugal ni ñu audit ko, na fa dugal gars yi ñu audit ko, ki lekk xaalis bi ñu teg ko ci yoon. Mais dëkk Cheikh Ahmad Bamba bëri ñu ne ay milliards lañ fa dugal. Nga toog kër Serigne Touba di am ndox. Fan nga war a mën a defee cérémonie officielle ba dafa am ndox. Ah, kër Sëñ Abdoulaye dafa am ndox. Kër Sëñ Saliou dafa am ndox. Waaye léegi mu demee ba état tollu foofu, ay milliards mel ni kuy wax maafe wala ku wax mbaxalu Saalum. Te milliards yooyu bu ñu wax ne dugal nañ ko fi, bu ñëwee ñaari personne ñu ko séddoo Touba, tabaxee ko seen i sëtoo, jëndee ko seen i kat yu tooy, jël seen i njaboot ji wane bitim réew te naan ay sëtu Serigne Touba lañu. Fan lañ ko fekk? Serigne Touba moo taxawal yoonu murit. Moom dundewutoon yoonu murit, da ko doon dundal pour wa ñëpp am ci. Ñun ñëpp ay sëtu Serigne Touba lañ. Yoon yi mu topp nañ ko topp ci dëgg la nekkoon, tawféex taysiir. Bañ tuddee ko jëwriñ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ bàyyi xel ne moom moo taxawal yoonu murit, waaye dundee wutoon yoonu murit, da ko doon dundal pour ñëpp mën cee xaj. Waaye Touba gële tey ku gis xam ne ndox ma na fa gàcce la sax, ñu naan dëkk ba la ñu màggale ci tey gàcce la. Touba nañ defa assainissement yëpp, waruñ ko bàyyee ay kii sa kanam ak Touba sa kanam. Touba dëkk la bu nekk biir Sénégal, dañ ko war a taxaw comme ni ñu war a taxawoon Ndakaaru, war koy taxaw comme ni ñu war a taxawoo Kaolack. Ay citoyen fa nekk yoo xam ne dañ war a def ay canalisation, ndox mi di dem, ñu xam ne fii dëbram dëkk bi tëgg na fi loo xam ne Yàlla wëy si na ko. Chaque année day gën a yokk, ñu jox waa dëkk ba respect. Man lay sant di la gërëm.
313 Mbour, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax moom suñu El Hadji Ndaw, moom moo ñu nekkal foofu la ci Mbour. En tout cas amati na solo ci intervention boobu noonu, xam naa ni.